Wa innahum kaanu idaa qiila lahum laa ilaaha illa Allah yastakbiruun wa yaquluuna a innaa la taariku aalihatinaa li shaa'irin majnuun. Yàlla bu ci bokk, Yàlla bu ci bokk. Ko laa ilaaha illa Allah. May ñaan ñii saraxe, ñii saraxe, neew ma bu leen saraxe de, waaye may leen ma tuuti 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 rek, bu kenn jóg, bu kenn jóg. Gàmm Yàlla nee na am nañu baat bii rek la ñuy bañ a dégg. Wa innahum kaanu idaa qiila lahum laa ilaaha illa Allahu yastakbiruun. Dégg nga, waxuñu ci dara. Lu tax? Rëy. Wa yaquluuna a inna la taariku aalihatina li shaa'irin majnuun. Ak ñoo dof, bokkuñu ci. Mais lii wane na noonu bokkuñu ci, dañuy waxtaan kon laa ilaaha illallah. Fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Yàlla nee na Allah naa ni Allah naa ne door na. Yow yonent bi, tegal àll ba jàng. Mu ne ko Yàlla lu muy jàng? Mu ne ko annahu li wér tey wér, lii mbir tey mbir mooy lan? Laa ilaha illa Allah. Des koy jàng. Buñ demee ba ci kanam di nga xam ne baat bi du mu jaradu kalima. Des koy jàng. Mu ne ko fa'lam, xamal ni xamul jàng annahu li am te wér te du rek laa ilaha illa Allah. Ku dul man doo man, te ku ma dul yow du ma yow. Wastaghfir li danbik. Baat bii dee ko wax Ngir ma jéggal la loo def te warul, donte doo ko def. Baat bi dee ko wax, soo ko waxee yow ma jéggal sa xeet rek. Man xamul lu sonal jullit ñi sax laa xam. Seyna, man kat maa ngi bëgg a waxtaan, maa ngi néew de. Maa ngi lay siyaare bu baax. Di Yàlla, Yàlla Yàlla dolli ndam. Ñawaay. Danaa li nga waroon wax, wax nga ko ci gërëm. Maa ngi jaar ci ngërëmu Seyda di ko fedd di gërëm ñëpp. Lamp Fall, jërëjëf. Waa ji dafa jàng ba defe ne moo fi raw. Ñëw ci sama maam Serigne Fallou ne ko, Fallou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa yaa gën a dégg wax ci ñiy déglu wax. Xam nga moom daawoon na ko cat, mu ne ko kaar. Sëñ Fallou loo ko mu delloo, mu ne ko kaar waay, góor gi kaar, kaar, mu ne ko kaar. Mu ne ko tey laa góor gi ne Sëñ Fallu, tey jii laa lay wax loo xam. Sëñ Fallu ne ko lan? Mu ne ko Olof nee na wàññi ne boo gis ci benn la tàmbalee. Sëñ Fallu ne ko loolu jublu ci wax ji. Waa ji ne ko damaa bëgg a xam ndax lu ëpp benn la am na. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Moo tax ma naan Yàlla du kenn, du benn, kenn la. Yàlla bul ne boo nee benn rek mooy benn, moom kenn la. Sëñ Fallu ne ko yow. Waa ji mu ne ko yow yaa ëpp benn. Waa ji ne ko ah, ne ko boo taxawul woon benn, kon benn du doon benn, kon lu taxaw lu nekk ak taxaw moo ko ëpp. Fan laa jëm sax? La ilaha illallah. Des koy jàng. Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati wa la ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Ñu ànd ak ñëpp, ànd ak toog di wax la ilaha illallah. Sëñ Ablaye nee jaam Yàlla boobu ne sama maam Fallu, ndax laa ilaha illallah bu sax juboo na ak am sëriñ. Ku dul Yàlla du Yàlla, kenn yow ku dul moom. Mu ne ko ndax juboo na ak am sëriñ. Baay Ablaye ne sëñ Fallu ko waaw. Waa ji ne ko luy sa dalil? Mu ne ko demal ci Yuusuf. Lu feebar Yaquuba. Wa jaa'u ala qamiisihi bi damin kadib. Feebar bi simis la bu takk deret. Waaye simis boobu, falammaa an jaa al-bashiir, sànni simis ba ca kanam far xool moo naan inni la ajidu, inni Riixa Yuusufa lawlaa an tufannidun. Am siis feebar, waaye siis moo faj. Yanqooba nga naan billahi sama xeetu doom ji mu may xeeñ. Ñu naan ka taftaru tadkuru Yuusuf xatta takuna xaradan aw takuna min al-haalikiin. Mu naan maa tey, waaye nag inni la ajidu riiha Yuusuf. Moo tax sëriñ ci ko leen xamul xamul. Gis nga portable bi bokk na ci liy tegtale ne ñaan am na. Da ngay woo ñu wala léegi fi mu jógee ba dem jaaraat ba ñëw jàpp ko wala ko. Asal asal te déglu kii léegi ñu xam ne am na lu ne ci diggante, waaye li ne ci diggante oh yaa ko mën naan sama doom jàng may xëy maa ngi yëg. Doom yi naan ay waay suñu baay bi dof la, dina xalaat doom ji ba dof. Yuusuf ne gaa yi jël leen simis bi, bu ngeen koy sànni ci kanamam ba ñuy wér. Su ñu demee ba simis bi faj ko simis. Sëñ Fallu ne waay simis bu borom man ci Yàlla bu fajee ko feebar, kon jëmm ju mànd ci Yàlla waate na. Simis bu mànd ci yaram ku jaamu Yàlla faj ko gudd, mu ne kon yaramu ka moom simis ba yaramu kii jaamu Yàlla ëpp naa wax. Serigne Ablaye, mbooloo la ñu toog, maa ngi toog nii, benn góoru bàyyi fa gudd kon kanaan dof dof lañ ko tudde woon, ndax loolu wax ko waxee ne dañoo toog benn muy wax nga toog fekk sëñ Ablaye nee na ba neen Assane Sow na préparé oto bi ñu génn dem Tiwaawan. Assane dof na wala xew ba nga day mu ne ma taw daa di ne daa di ne ay sa bopp ne kii la mu ne asamaan waaye bu la taw asamaan si ne xiir si ne kat. Moi je me demande ndax les Sénégalais nañ li fi ne gars yi est comprendre nañ li fi ne li ñu yor daa yooyu man yomb ko am tubaab bi am na ko yomb ko mën dafa génne rek ko asamaan ne ko ku la tawloo waaye kenn taw asamaan su la seen seen dëkk. Sa papa ne ko waaye dof, mu ne ko bu ko te tegi, mu ne ko bu ko defatee rek ma defaat. Dem na ñu ñëw, mu ñëw ca moom déggoo sa bopp sëñ Ablaye sikki feneti, mu ñëwaat sëgg sëñ Ablaye sikki feneti ba muy ñetti yoon. Mu ne ko nag li ngay bañ ma wax kon dinaa ko wax te kaw ñëpp xam ko. Daa dina mbooloo ma ne ko ñoom kii yi wër ko taalu nag Sëriñ Ablaye bii nga war a jël te bu ca waxee mu bàyyi. Ne sa papa nag boo ko seetaanee moom yóbbu ko sa affaire ne ma ñibbi na. Sëñ Ablaye sëgg ba yàgg mu maa ngi dégg mu naan laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa dama koy nettali mbooloo kamu jóg jóg ne maa ngi waaw waaw waaw. Gis nga baata gi mooy baatu baat, turi gi mooy turu turi, géej gi mooy géej géej, jantaa gi mooy jant jant yi, weer yi mooy weer weer yi, asamaaw gi mooy asamaaw asamaaw yi, suufa gi mooy Suuf suuf loo wax, loo def, laa ilaaha illallah moo nekk ci kaw.
Wóor na.
Loolu ak baat nu mu tudd, baatu laa ilaaha illallah moo ne ca kaw. Moo Gaañ gaañ saabu baa ngoog أهاكل الماء والصافي. Xool, ma wax leen li Seydina di jot. Dégg naa waa ji dafa ñëw jox Seydina lay juróomi dërëm, ne ko téye, damaa bëgg bu déwénee ma yokk. Seydina jël dërëm bi, waa ji ñëw tey ne ko yokku naa, am naa soxla su bees, am naa kàttan, man nag dinaa la jox 2000 ba xam foofu la nekk. Lu ma la waxoon, lu ma la waxoon, gaañ loo wax.
Dégg guma la. Ndax loolu bi ñu ñëwee ca biir Yàlla yi mu jóg suñu xalaat. Cheikh, ci la ilaha illallah. Président kori jot na. Yàlla dogal kori ga ci nawet la, nawet ñii fo foroon am nu merci, merci. Am ñoom gox yi ñu dëkk nawet ba dafa dox. Bi ñu julli see kori, Seydina Limaamu xool mbooloo mi, ñi neex ne feeñ ne, ñi xaw a neex ne feeñ ne, ñi amul dara feeñ ci seen yéene. Te kat dem nañu bay waaj a kàbbar, bàyyi laay di xool sax nga ne laay mu ne la sumi. Am ñoo xam ne dañoo solu ba teg ba teg, bàyyi laay diw sumi sumi joxal kër diw, wàññi li nga doon joxal kër ba équilibré njaboot bi ci coñ. Keroog mag ñi nee nañu na la bànn muy sëñ Matar. Moom la xool ne ko Matar, mu ne ko lay, mu ne ko téyel sa man, ndax yayoo naa ko man ko, ndax borom xam-xam la. Jàmmalaay ne bëgg naa bu déwénee kuy ñëwati sol lu weex penkaal mu ñëpp noonu. La ilaha illa Allah am na benn fonction sur le plan social. Yaa Moom sëñ bi bàyyi na mbay ba ñor, moo ko ñu naan Mamadou Wade. Mu jël la mu ca am ci alal dem Ndakaaru jëndi yére, moom Seydina Isa ànd ak rakk ji man Mahmoudou Wade. Bi mu ñëwee woon bàyyi lay yére yi, xam nga lu bàyyi lay njëkk def? Dana ana la doon maam ma doon ñëw, mu ne ko ubbi la woon, maam ma doon ubbi, mu ne ko jëlal lu la neex. Maam ma doon xaw a indi te bàyyi lay yëkki jox maam Seydi ñëw yëkki waat teg. La ilaha illallah. Nee naa leen am na fonction sur le plan social, l'équilibre. Keroog bés xaritu maam Seydi, Yàlla def amul dépense, amul njëg, taw baa ngi taw guddi na. Maam Seydi am ak benn kenn ca njabootam ne ko yanul ma saako ceeb, dox bi ak saako ceeb bi ba ca kër xarit ba mu fëgg ba kooku génn, mu ne wax ci tegal, mu teg, mu ne ko nañ dem bala mu ñoo gis. La ilaha illallah, ci dimbalante. Jaam Yàlla ba ñëw naka Seydina Isa, damaa soxla nangam nangam nangam. Maam Seydi ne ko incha Allah bu soobee ma borom Yàlla su borom ñëwee, bu ñëwee ma jox la. Jaam Yàlla ba toog ba yàgg, xam naa mu yàgg ci génne yi dem. Bi mu génnee am ku ñëw ci maam Seydi, nuyu ko, jox ko enveloppe. Maam Seydi ne Seydi Ablaye woo woon na jaam Yàlla. Jaam Yàlla bi ñëw, maam Seydi jox ko enveloppe. Jaam Yàlla bi génne ci biti, ubbi enveloppe bi, mu def 150 000, 30 000 yi tey kat. Sëñ Ablaye leen mu ñëwaat ci moom ne ko Ablaye nee na, mu ne ko laay, mu ne ko xanaa góor gi dafa juum. Mu ne ko nañ dem nga laaj ko ndax dafa juum. Bi ñu ñëwee mu ne ko ah sang bi day, sang bi xool nga li woon ci enveloppe bi? Mu ne ko xooluma ko, dama ne la woon bu Yàlla ñëwee lu mu andi ma jox la. Yàlla ñëw na, jox naa la li ma jox. Gaa yi la ilaha. Kon bu ñuy dox, xam ngeen ne tey doo fi am, doo fi am. Seyna day ñibbi, man damay tukki. Seyna moom day dellu ci góor, man damay tukki nii. Mu mel ni xam naa 5 heures rek, incha Allah, ñii jubal aéroport, ñii jubal géej. Ah tey gars yi, l'islam dugg ca àdduna di dox ba xëy xal xulaay di naan, ñuy dox ba xëy xal xulaay dellu si di nit ku ñuul un Sénégalais. Ba Yàlla jox ko cër ci li moom yoon nañ te du ma sa woote ci sa nit nga woote moom moom doo jàllale ko ci ñëpp laa la yónni. Ba pare nag sa lettre de mission moom fexeel ba bu ëllëgee xeet bi la yónni bu kenn xam wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Loolu ñuy dem, tubaab yi naan dañu def tarixa lu yàqu ci àddina ñoo ko yàq. Ñu dem a dem ba ña ko doon wax xam ne ñoom ñoo dof. Tubaab yi ak leen ci arab yi doon jiiñ nitu sëriñ si ak sëriñ si naan Dañuy bokkaale ak Yàlla ndax dañuy jaamu xërëm ak xabru ne ko Seydina di wax dem nañu ko xam ne ñoom ñooy ñëw. Yàlla def nag Sénégal bii bu doon lamb naar tubaab ko xonq xonq ku ne daal di fi jël boo xam ne doo ko nettali fenn te mag ñi fekk biñ lay tànnee jël ni fii. Sama maam sa Ibra dañu am dars ci Mansour Hallaj. Muy kuur yu doy waar parce que li gars yi jàng yëpp ci falsafa ko fii góorgóorlu ci daan doy waar. Dafa dem ba yàgg mu ne indi anal xaq dem ba man ni ne man maa Yàlla ñu juge ko rey ak boobu ñu ciy wax ba ki ma doon jàngal ne ma ndax am ngeen ku mel nii fii, ma ne ko am nañu ko ko raw te waxul li mu wax. Mu ne ma kan la, ma ne ko Cheikh Ibra. Gis nga géej gi Xalaas naan ba man di feeñal boppam, Cheikh Ibra naan na junneem te waxul kenn dara yënguwul sax. Gis nga loolu la safara doon wax ba ko Yàlla joxe mu lekk ba pare Yàlla naa ko nag hal min tey mu naan ko moom hal min masiidin moo def ma nga ne Yàlla ko tànn ne ko damaa bëgg nga àndal ma ak jaam bi ma tànn. Mu ne ko jaam bi ma tànn kan gi nga tànn kan mu ne ko mooy Ahmadou Bamba. Sama maam nee na ku uusuka sa kaas yi rëy yi parce que yaa nga ma cay nàndatal bi ca kaas ba pare nag daa musaaliku ba pare yaa ngi ray sa bopp yow Yàlla naa man mu ñu lépp dina baax daa musaaliku yaa ngi may jox may naan ba pare di ray sama bopp man mu ñu lépp dina baax daa musaaliku naka nag andi nga ma ci xéewal loo xam ne su ma tasee kii kii rus taw ci boppam waa ni ñu ñëwee gis ne ma ruus na. Waaw gaa yi kii ni ma leen koy waxee dinaa ko am ci réew di ko sàkkane man may wax ni ko yor wér sama maam Sëñ Tuubaa ku ko yor ku yor nit ñëpp di wër boo ko yoree da koy téye ku ci xamul looy wax noppi. Defe naa du tey laa ko soxla bu ko kenn tuddee xas kenn. Xam nga ne bureau nag ba pare seen ne sëriñ si ñëw nañ lekk ko yàpp mbaam yaa ngi xas sama maam Sëñ Tuubaa wax ko kenn kenn ko li fi bàyyi ci jàngale Mënul jàng mënoo laal te noppi. Waaye xas xew yi na, xew yi na, xew yi na, xew yi na. Nga dox tubaab song ko fetal jaasi. Sëñ Tuubaa looy xeex? Mu ne man damay jihaad. Looy jihaad? Mu ne sama plume. Nee na sama xalima gii ci lay dóori tubaab du jaar. Nee na ku mu bëggul ku ne sama xalima gii bu ma la ko dóoree fu mu la dal doo koy dóor. Loo tax, loo tax, lu tax? Mu ne man sama xalima xamul ci may dund. Xalima boo xam ne bu ko boobam sampee ci daara su ko wittee teg fa muy binde, Yàlla ànd ak aras di def nii. Kon koy jaay xalima gi xajee ci koy def. Ida katab. Su ma bindee aras yëngu. Su ma bindee nee naa arsu yëngu. Nee na li ko dagge asamaaw benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Nee na waaw. Mu ne boo dem mu ngay jaay. Ida katab ihtaza arshul baaqi wa sabbaha malaa'ikatu tibaaqi. Quluubu man yuhibbuni ala la ilaha illa. Wala yulaaqu ma raamu wala albaa. Sëñ Tuubaa nee na ku ma bañ te stress ngay fekk sa xol day tàng. Jërëjëf. Nee na ku ma bëggul ci coono ngay dëkk ndax sa xol day tàng. Ba pare nag nee na luy wut ci àdduna ak àllaaxira doo ko am. Nee na waxuma wut la ngay am, nee na fan ngay wuti ci bunt ba sax doo fa dem. Wala yulaaqu maa raamu wala albaa. Ñu dox te teewul nee na wëlbati ila nabi fii Dakar dikran bihi xaj kubkiban Bakar te jasaabu shakur. Nee na du ma naa seytaane ku mu àndal foo ko mu ne Dakar. Loo def Dakar? Mu ne yonent bi laa tasee ca Dakar, wax ko loo xam ne ba ma ko waxee ca la seytaane daw, ku mu àndal daw sori. Mi gañ te kat nee bu ëllëgee ku ma xam texe man ba ku xam ku xam ku ma xam texe, ku xam ku xam ku xam kama xam texe. Dafa am ci naar amul. Amul. Jaajëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Da ngay ñëw léegi, yaa ngi romb Njaasaan, muy ndono. Waaw, lii dama la tudd ci dara. Romb Njaasaan, Njaasaan di ndono. Sama maam Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na kuy wër maa la tegtal, donte am na ta'wil. Ana nasrul ulum. Xam nga kuy jàng ñaara am, dañ lay tasal wala nga tas mu ne xam-xam ba ca boppam man. Wax dara su suuli ku yëngu ku ne la ngay yëngu la nga cay jàng leçon ba mën a. Nee na man may jaasi, maay yar bi sunu borom ak yonentam di yare nit ñi. Nee na ana fi majlisi ala arsh. Nee na fii ma toog su ma siggee jàkkaarloo arsh. Wa jamiul muluki fi xiyaami. Nee na yépp invité naa leen, nee na ci ma xay man samay bale ma ñëw. Gis nga, gis nga Sénégal li Seydina Ilaahi moom di wax yi dëgg, réew bu mu defarul doo defar Sénégal. Noonu réew mu ñu defaratul doo defar. Wala tuxassis bu kenn fadla rabbin xad ala li di taqaddumi faxat fatati. Waay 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 waay, di wax di wax di wax, gis nga wax mooy yi gën a révolutionnaire ci Sëñ Tuubaa yooyu. Waaye bu leen jël ña fa jiitoog seen i waxaay ni ñoo yor li ñoo ñu dara. Nee na am na nag ku mujj ñëw la gaa yi jiitu yëpp fàtte mu àndoon it rubbama fa uuriya fatan wa aqara maa gaaba amman xablahu wa aqara. Daa ne nag ak qawl xad yabdu amaama al-waqt walakin al-fadl lil waabi laa lil Boo dofee ba sa mbusuy tax ñëw nga defe ne mooy nawet, nee na jum, nee na nawet mu nga ca waale. Mais gars yi, ndax du ñu jubóo? Loolu rek lañu bëgg. Maa ngi yow rek mu ne ndax du ñu jubóo? Du ñu raxas suñu xol yi, ànd nobante. Moom la Seyna wax léegi bi làmp ñëwee ba toog, Seyna def na ma lu dàq lii. Loolu la ma sang bi dégg, mu ne ma bari du gën a rafet lii. Wax ma ne diine ji lii la soxla, waaye ma ne yow nga jàpp loolu ndono nag tudd naa fépp nag. Waaye gis nga li tax sëñ Tuubaa tax mu doy waar, day càmbar. Loo ko jox mu jël teg, loo ko jox mu jël teg, ba yàgg nag mu ne gis nga mawqif Imaamul Ghazali wax amoon bi nisba lil madaaris wal firaq wal ulum al islamiyya ba sos Ihya Ulumuddin. Mawqif boobu la lu fi mag lu yor Sëñ Tuubaa ñam na ba yàgg mu ne li ma soxla nekkul fii, daal di jël téere naag yaa kitaabal karim anta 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 nag alxuraan yow. Rejeté nag lu dul loolu, téye alxuraan, liggéeyal mu liggéey sànni di xeer ñu ko jox ko yëpp. Nga dem ca ndono ne ndonol Cheikh di lu rëy ne Cheikh nee na nee na nee na xëy na xolxulaati benn héritier la am man la, jenn doom la am man la, benn sët la am man rek la, man Cheikh Tidiane. Daal di ne nag maa ngi defee yéen ci Yàlla na ku ci ne la nga wer dafa am xam na sama maam jël na ko jox ma ko ba pare tëggaatal ma tanu kenn joxu ko kenn.
أنا
Loolu ngay wàññi ah te maa ngi giñ ci barke Yàlla mi nu bind ne yow mal xiyaam ngay gën a neex. Yow mal xiyaam day neex. Nee naa gars yi ku am beneen jëme man àjjana. Àjjana ba yàgg ba yaa salaamu lay yàgg man li ci des laa bàyyi. Àjjana day neex parce que ñii ma wax lii ñu wax ci leen ko wax bu ñu joxee seen kër ya ma xeex ba ñu yem day neex waaye. Boo ñu dégguma leen. Mag ñaa ngay yiw ñu ne leen bàyyi laay woote naa. Bu leen werante di taal, yéen taka taaloon. Bu leen werante di taal, yéen taka taaloon. Ku ne xamul te de xam xamul luy dara. Ku ko mën a dolli ci yéen, ku ko mën a rajas dolli ko ni ma ko waxee sànq. Bismillah.
Mooy dalilu sigru rabbaan.
Ma ñëw.
Waat naa ku bañ xaw su doo seroot yonnen ba naan ay laay laala.
Kooku du ma ko. Bu leen werante di taal. Way ci ni ma ko way.
Bu leen werante di taal, yónnent ka taaloon. Ku ci xamul ba di xam xam luy bañ a laaj. Yow yéen te ngay taal mbaa foore da ngay réer lëndëm
Ku ci xamul te day xam-xam luy bañ a laaj yow te day mbaa
Wa islaaman ihsaan laka ridwaan. Bàyyi lay say tur lañu tàmpe ci teere boo yeewoo Tey étudiant bu ma ci laaj ma jox.
Mu doon wóolu Seydi Marjaan ginnaaw doon yaa daga dem ci Sénégal nga bañ